Même ku demul, macha Allah taala. Donc kon ñuy ndokkeel ñëpp daal di wax ne màggal, alhamdulilahi rabbil alamin, màggal ren gi moom bu ñu mënoon wax ala dawme, loolu la ñuy wax, dafa ala dawme. Man wax dëgg Yàlla, ñi nga xam damay jot sama xarit demu doon ak demul ñëpp toogoon télévision di ko suivre, di ko seetaan. Donc dafa mel ne dafa am loo xam ne réseaux sociaux yi ñoo ko doon génn, waaye gis nga télévision yi ñi ko doon jàpp di ko seetaan, lu mel ne seen télé bii, lu mel ne yeneen télé yi, lu leer nañ lañ doon génne.
Dëgg la.
Réseaux sociaux yi nag dafa xew.
Moo waraloon sa leeral boobu, média ak réseaux sociaux nga xam ne bokkul.
Effectivement, moo tax boo waajee di jot li maanaam
Nga insté na ko waxal média bi.
Ma ne ko réseau, mu ne ma média, ma ne ko déet, du média. Média yi ñuy génne lu baax, wax dëgg Yàlla. Yéen a génne débat télévision yi, daanaka 18 safar mu duggee ba léegi, télé boo jàpp ay débat xam-xam la ñuy waxtaane, maanaam waxtaane Sëñ Tuubaa, waxtaane liñ bokk ci réew, waxtaane lépp ba ci thème màggal Tuubaa gi. Ñi ngi maanaam sàkk lu dagal lañ jël, def ay forum yu mag, forum yoo xam ne comité d'organisation màggal Tuubaa ñoo ko doon def. Nit ñi dafa mel dañoo bëggute seetaan lu baax, nañu wax dëgg. Te ku jàpp kenn ku ne sa kër am na télévision, waaye yow doo jàpp télévision. Léegi lew fa nga koy kal mooy ci réseaux sociaux. Réseaux sociaux fa nga koy kal mooy benn waay boo xam ne représenté wu dara, yor ab isna bu yor nangam, daal di film wane ay roq-roqaat, loolu daal di indi coow loo xam kenn mënu ko wax, nga topp ca loolu, da ngay wàcc sax soo yoon. Donc loolu xaw naa dal tuuti ci nga xam ne noonu la màggal Tuubaa gi demee. Waaye màggal Tuubaa fa mu daan nekk fa la nekk, nañ ko daan doxale noonu lañ koy doxale. Te fekk na nag jamonoy réseaux sociaux, comme ni nga ko waxee rek, foofu la ñuy dund. Kenn ku ne sa média bopp nga, kenn ku ne fi ndos mën ngaa def sa
Moo tax dégg nañ fatwa sëñ Mountakha Mbacké wax ci li nga xamante ne moo jël.
Effectivement, sëñ Mountakha sax wax na ci biir discours bi, gis nga ko. Discours maanaam cérémonie officielle bi. Sidi Makhtar Ka ci làmmiñu wax ci làmmiñu sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Mountakha ne réseaux sociaux yi nañ moytu li ñu partage ak li ñuy def. Ñun ñoo war a yar suñu bopp. Te li gën a doy waar mooy tey jii daanaka boo doon demoon TikTok wala nga dem yeneen yi nga dem yëpp, doo ci fekk mukk daanaka ñuy partager la gën a normal. Mais ay révélation la ñuy partagé, wala boog koo xam ne def na ay njaaxum, def na nangam. Loolu nag mooy indi loolu nag ku ca topp da ngay fàtte sax lu baax liñ def, ndax lu bon dafa gaaw fës. Dañuy wax ne mi ngi mel ne mbalaan bu weex tàll, drap bu weex tàll, tout point noir bu ci nekk day daal di fës, mais li ci des lépp daa weex, mais yow doo gisat lu weex li. Donc kon màggal gi, alhamdulilah ba màggal nañ ko jàmm ak salaam. Léegi nag li ci nekk mooy am na discours yi nga wax, ku mel ne Sidi Maxtaar Ka, macha Allah, Jamaay Touba def na bayaan bu am solo. Ku mel ne sëñ Ahmad Rafaay, macha Allah, def na bayaan moom tamit bu am solo. Ñeneen ñi def lu am solo. Donc foofu dañ fi bëgg a taxaw. Gis nga ku mel ne sëñ Ahmad Rafaay, jàmbaar la, di ko xam ne macha Allah taala mi ngi def xutba yu am solo, di ko jàllale. Mais dafa mel ne xutbaam bu mujj bii nga xam ne moom loolu mujj def, ñu bare bari daa am nu ñu ko déggee. Waaw, man boo gisee bi ngeen ma woowee seen journal bi DTV, loolu wax dama ne ñi nga xam ne dañuy def ay puukare, ay mbaboor di ko def Touba, loolu sëñ Touba diglu ko. Nañ moytu nag noon yi profité ci wane na màggal lépp nii la mel. Loolu moo dal sëñ Ahmad Rafaay. Sëñ Ahmad Rafaay yi xutbaam bi mu def, macha Allah tabarakallah, daa am ñu ci profité ñoo xam ne dañoo bëgg ba jël ne màggal gi daal dara baaxul. Dama dem ba sax ba sëñ Ahmad Rafaay fi muy waxee di wax ne maanaam màggal gi ñu dégg ko dégg yoo xam fomm dem naanam ba ñuy fomm màggal. Loolu seeni dégg-dégg la, waaye dama jàpp naan si Ahmad Rafaay man mi ko xam xam ko bu baax, xam nga ne xalaatul wax fu mel noonu. Léegi nag bu ñu dellusoo nag màggal Tuubaa, li nga xam ne moo ci baax da ëpp lool lool. Kaay ma wax la nag, lépp lu Yàlla mas a digle ay mbooloo di ko def mu matandoo sëkk amut. Jàppal aj màkk. Aj màkk mooy ponk lislaam la, dañuy aji, Yàlla moo ko digle muy farata. Waaye lépp matandoo ñu dem fa lépp ñëpp defe ko nañ ko bëggee amut.
Foog moom ay bërëb yi.
Gis na dañ lay wax ne la bërëb buñ dul mooy Yàlla amut. Nit ku dul mooy Yàlla nga mën a xam.
Sëñ Fallou Mbacke waxoon.
Bërëb buñ dul mooy Yàlla amut. Xataa ba ca Kaaba ga, Kaaba ga laa lay wax de, nit ñi dañuy aji màkk, am ñoo xam dañ fa ñëw di riisonte jigéen bi, wala yeesu billahi taala.
Maa la ko.
Dañ fa am loolu, yaakaar naa ñi aj màkk xam ci lu bare bare. Kon bërëb bu ñuy wax ne bërëb bi li ñuy def ñëpp dañ ko war def mu normal mu sell, loolu amut fenn. Ku ko bëgg sax daanaka doo, ndax Yàlla yoon sens Yàlla sama waxoon na ko, nee na ko doomu aadama yi mënoo fexe ba ñoom ñëpp ñu jub. Man Yàlla mën na nekk innaka laa tahdi man walaakinna yahdi man yashaa. Yàlla nee na bu ko neexoon moom Yàlla, walaw shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaa, bu ma neexoon bakkan bu ne ma jox ko ak njubam, te boobaa day dem àjjana. Kon ku bëgg a taxaw ne doomu aadama yëpp dañu war a jub, wala mbooloo mi ànd ñëpp dañu war a jub, dañu war a tegu ci yoon, yow dégg alxuraan sax mën naa wax ne xëy na amu ci yow. Donc nag mën nañoo digle lu baax, di tere lu bon, loolu moom naka jekk moom la ñuy def. Waaye digle nag ba saa su ne dafa am nu ñu ko war a diglante, ah tere tamit dafa am nu ñu ko war a teree. Donc ñi nga xam ne dañuy profité nag ci yi nga xam ne mooy génn ci réseaux sociaux xeet mel noonu, ñu bëgg a jël màggal Tuubaa yóbbu ko foo xam ne su noonu, ñooñu dañoo mat a waxal bu baax a baax a baax. Ndax am na ci ñoo xam ne dem nañ ba dépassé des bornes sax, di wax maanaam wax yu doy waar naan fam màggal Tuubaa ak Sëñ Tuubaa bu fi nekkoon du am. Mel ne ñun Sëñ Muntaxa mi ku ko gën a nekk Sëñ Tuubaa, ñun Sëñ Muntaxa Sëñ Tuubaa lañ koy xoole, mat na ko sëkk, lislaam bi ñëpp ko nangul, ah adduna bi ñëpp ko nangul, ci yërmande, ci xam-xam, ci lépp lu mat doon. Donc ñu mel noonu nga xam ne ci ay discours am saa su ne buy wax mi ngi soññee, mi ngi wax ba ci màgg, ba ci discours màggal Tuubaa gi, gis nga li ci feeñ, wax na ci benn tarixa yi.
Wax na ci maanaam réseaux sociaux, wax na ci lépp loo xam ne day jëriñ askan wi. Yooyu damaa jàpp ne mooy li am solo. Ñaareel itam ñu xam ne màggal Tuubaa ni ko gaa yi bëgg doxal, nga xam dañoo war a dem mel ne ay malaaka. Nit ñi dañoo war a dem mel ne ay malaaka, nga xam ne malaaka yi moom laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Malaaka yi duñu mooy Yàlla. Doomu aadama Yàlla bindiwu ko lu mel noonu, Yàlla rek la ko may. Ya doomu aadama rek, malaaka rek la ko Yàlla may. Waaye doomu aadama faaw muy def ay njuumte. Moo tax Yàlla mi xam doomu aadama yi sax daa wax ne bu ngeen teetee bakkaar yi mag ma jéggal yu ndaw ndawaan yi. In tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna nukaffir ankum sayyi'aatikum. Nit ñi nag ñoo toll foo xam dañoo dem ba dafa am lu leen dugg léegi. Dañoo jàpp ne yow mii wax sax naan dañoo war a jaar yoon, yow sax boo demoon sa biir kër, sa biir kër dëgg-dëgg jaar yoon. Ndax Yàlla li mu digle mooy jigéen dafa war a muur, dafa war a def lépp. Te yow yaa ngi bàyyi sa biir kër say jakk, say rakk, wala sa waajur wu jigéen, wala say doom, wala say jabaat, kenn defu ci li ñu war.
Solo ñu def seen cheveux naturel.
Waaw, léegi nga bëgg yow sa kër normal, sa kër jëm bi ba kër say sœur ñi ngi sol lu leen neex, muuruñ, defuñu nanga, nga léegi nga bëgg nga ne kon quartier bi dañoo war a jub. Kër gën a tuuti quartier, te quartier bi, te kër gi jubut. Kon quartier bi gën a rëy nan lay?
Ku digle cangaay day fekk nga set.
Effectivement, quartier bi jubut, dëkk bi yëpp nga bëgg ne dañoo war a ànd, dañoo war a jub, loolu mënut a nekk.
Bàyyi sa
Yàlla bindewul loolu mel noonu. Nit ñi dañoo war di xool li positif. Màggal Tuubaa li ci positif daa bari lool, kenn waxut 100% la mat, ndax bu loolu aj màkk mat ko, te aj màkk matuwul noonu, du dëgg. Màggal Tuubaa nag li ci ëpp solo mooy Sëñ Tuubaa dafa woote ñu sant la ko Yàlla sama feet la. Iid, xam nga bu dee tabaski xam nga feet lañuy wax, feet iidul fitr, iidul adha la ñuy wax, feet la.
Ay dara keb
Màggal Tuubaa feet la, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne nañ ko ñëw sant la ko Yàlla subhaanahu wa taala. Feet lu ñu def, tabaski lu ñu def, dañuy rey xar, dañuy nokk lekk, ndokkalante
noos.
sol yére sañ sa
bég. So maanaam gis nga màggal Tuubaa gi tamit noonu la demee.
Moom kay noos la rek.
Sëñ Tuubaa daa wax ne nañ ko sant la Yàlla subhaanahu wa taala, ba pare wax dañ ko sante. Daa wax ne ab gàtt nga xam ne moom ab gàtt la wutlu, wax ne bu ñëwatee képp ko sa mbég la, na nga rey gàtt ba ci gileem, loo ci mën na ko def.
Gilim ba ci biir.
Mais ndax dañuy rey gàtt yi di ko tuuri wala di ko suul? Doomu aadama ñoo koy lekk.
Déet. Waaw.
Nit ñi dañ ko war a lekk bég, kontaan, saafonte, yaa ngi dégg, belli seeni kanam, yaa ngi dégg, doxante ak mbokk.
bul xeeb gileem ba mat ko rey, bul naw gileem ba ne ëppoon na rey.
Loolu mooy mbir mi. Waaye bëgg def nit ñi ay malaayka, maanaam dem fekk ñoo xam ne ña ngay fogg caaxaan, nga jël ko bëgg a jël lépp ne ñoom lépp. Gis nga yoon sens dañoo mas a wax ne képp ko xam ne ngaa taxaw ne mbooloo mi dara lañ def baaxu, dara baaxutu, nee na yow yaa leen gën a alko. Yoon sens wax leen kullu man qaala halakal qawm fa huwa ahlakum. Yàlla sa borom sa bi muy wax ci alxuraan sax, suñu borom bi muy wax ci alxuraan waxul doomu aadama yëpp ay naafeq lañ, waxul ñëpp dañoo bon, ba am lay jëfandikoo certains ñenn ñi daal mel na nii. Waaye ku bëgg ñëw jël lépp bëmbëstal, loolu yow da ngaa bëgg sax yaa fus la doomu aadama yi, ndax da ngay mel ne lu baax da amul. Gis nga fi ñu toll nii booy réseaux sociaux ak ñenn ñi wax ci màggal, day mel ne yow màggal Tuubaa dara lu baax nekk fa, wal iyaasu billaahi taala. Te nit ñi dañ leen war a bégal, dañ leen war a xirtaloo, maanaam xemmem loo leen diine.
Mais est-ce que
Dañoo war sax nëbbu yu ñaaw yi, ñaaw sax dañu ko dégg. Yàlla moo ko ci alxuraan karim, inna alladina yuhibbuna an tashia al-fahisha fi alladina amanu. Ñi nga xam ne dañoo bëgg ñaawteef yi ñu wisaaroo, ah màggal ga day moom lañ doon puukaru, màggal ga day moom dañ doon def nangam nangam, màggal ga day foog pecc la. Loolu da ngay yaafus loo sax ñu baax ñi. Ñi nga xam ne dañu bëgg nañu wax, dañuy jàpp ne dara baaxutu, lu yees bi dara. Ki mës a dem Touba moom wala toog di seetaan day jàpp ne moom Touba nekk yoote lépp nii la mel. Déedéet. Gis na ñaawteef yi sax des fois, gis na man bii may woo ci DTV, dañ maa woo, journaliste moom woo, envoyé ma affaire yi, ma xool ko.
alors que demewul noonu
Mais man yooyu sax du ma sax partage di ko xool, parce que man li may partage di ko xool mooy lu baax, lu rafet lay partage, ndax lu bon ni moom ak rëcc rëcc kenn mënut a tee mu nekk.
ci journal bi loolu.
Ki tax nit ñi dajaloo def fa sax sutura gi mu doon doxee ak ki tax nit ñi dajaloo fa kersa gi mu doon doxee anam, est-ce que ñu ngi koy seen ci?
Effectivement, kerse déet ba léegi loolu amul.
Parce que tey ji su ma ñëwee sa kër sax fekk la yow ngay puukare, man ma filmer ko fësal ko sax wane man mii li nga xamante ne tey ki ma taxoon a déplacé wu jëfee ma ci ay ndigalam, parce que bu may jëfee ci ay ndigalam li nga xamante ne rafetul jarta fësal.
Waaye moom laay wax, xam nga dama ne nit ñi dañ leen war a encouragé. Gis nga nit ñi màggale woon ak ñi dem màggale ñëpp dañ leen war a encouragé. Encouragé yonent sallallahu alayhi wasallam. Gis nga benn bis mas na loolu histoire la sax boo xam ne waaye joo xam daa ñëw bëgg daanaka waxtu julli fajar bëggatu ko julli. Ba yon sens laaj ko, mu ne ko man kat imam bi may jiite bu ñëwee daal saari day gudd lool, day kii lool. Yon sens keroog waxut waa ji, daa woo imam ne ko waaw yéen kañ ngeen bëgg sonal nit ñi ci diine? Diine dee leen ko yombal, dee leen ko jàppandal. Basiru wala tuassiru, bégal leen nit ñi ci diine waaye bu leen leen jafel mbir yi. Maanaam lañ ne yassiru wala tunaffiru, maanaam yombal leen mbir yi te bu leen foñ loo nit ñi diine. Waaye bari na fi tey ñoo xam ne sama maas gi wax nga xam ne dañuy man da ngaa nekk ci émission diine di wax, wala boog dañ laa jox ne la minbar yaa war a wax.
Yàlla lakk la, Yàlla rey la.
Daanaka maanaam nit ñi da nga leen dawloo diine, dawloo leen goo xam ne wala yeesu bi temps dañuy dem ba jàpp ne dara baaxatu. Nit ñi dañ leen war a yërëm, dañ leen war a encouragé. Nit ñëpp mënuñoo ànd ñu jubandoo. Moo tax ma ne màggal Tuubaa gi li ci am dafa mat sëkk, lu baax lu rafet rek moo ci am.
Man posé gu ma question de ba
D'accord.
Waaw, bismillah.
leen laa si bëggoon na relance rek mooy lu mel noonu aussi bu dee am
Yow posé ko question,
Waaw,
loolu
mais fii amul tey posé trois questions parce que
yu mel noonu moom.
lu mel noonu aussi bu dee am, gis nañ fi ne màggal gi weesu dégg nañ fi coow
wax naa la ñoo ko bokk.
Waaw,
ci soxna soo xamante am na
Xam nga yow mercredi
waaw,
nu mu dema woon ci dëkk ba, te dëkk ba tamit am kilifa.
mooy sa jour.
waaw.
Wax ko loolu.
Est-ce que tamit bu dee ndem loolu taxul dara terewul dara la ca war a baax baax, mais war naa nekk jàng tamit kooku bu ñu mënee am nuñ ko mën a jubbante, amaana sax mu juum wala doon ñu tegaat ko ci yoon wi.
Dañ laa héberger tey.
Waaw, dëgg moom la ñu xam nga moom lay wax.
Correction.
Gis nga man boo déglu sama déclaration bi nga xam moom lay wax, Dama ne xam nga nit booy def fay ngay jël, mais bu tudd tur nit. Dëgg-dëgg mbir ma sax bu ko tudd lam def la ngay def mooy da ngay ba mbëstal, da nga naan lii de bu ñu ko moytu woon, wala lii de bu ñu ko defoon nang, bu ñu ko defoon nangam baaxul. Waaye ay détails boo ci duggee dem bay dugg ci ay détails, lii ak lii, ñee ngay def ñee ngay def nangam, loolu wala Yeesu billahi taala du defarut, day découragé nit ñi wala Yeesu billahi taala. Moo tax li ëpp solo ci diine mooy da ngay gis sax fenit. Xanaa xamoo Sëñ Tuubaa jëm boobu jàngale na sax ci biir téere mi, nee na nit sax bu nëbbee dara ci biir maanaam xale bi nga yar wala koo mënti doon mu romb la def ni mbubbam, nee na bu ko war di ko lumbut naan xam lan la. Nee na biir bitigam waroo faa dugg, biir këram waroo faa dugg, lañ mën ba xam lan moo fa nekk, ndax loolu sutura la, privé la. Lii dañ koo jàngale ci diine. Waaye léegi nag réseaux sociaux yi ñoo lay may ngay dugg ci biir kër nit, film la fa nekk. Yow bu ko defee boo dee waxtaankat wala nga dee waaraatekat, boo ci sukkandiku ci loolu rek da ngay dem ba da ngay wàcc saw yoon, da ngay wàcc saw yoon. Li ëpp solo bu ëpp solo mooy nañuy xool yu rafet yi nga xam ne moo am, ñu koy yëkkati di ko wane. Te Yàlla subhaanahu wa ta'aala loolu ñu digle, yonent sens loolu ñu digal, maanaam li nga xam ne moo gën a rafet ñu ko yëkkati. Waaye fekk la nga xam ne maanaam daanaka boo seen réseaux sociaux yi wala boo ko fekk, boo ko loqati doo ko fekk. Wax dëgg Yàlla loolu nag jërul sax di jàq ay détails bay découragé doomu aadama.
Lu lu mel ni dafa mel ne
Doo koo leeral rek ñu tàggatoo.
Waaw kay, li ma bëgg a leeral, bëgg ko leeral rek mooy na nit ñi indiwaat xel yi. Sénégal actuellement ne fii ñu toll, dañoo toll ci réew moo xam ne ku moytuwut dana la wanloo ne la dara baaxut.
Dëgg la.
Billaay.
Ku moytuwut
Lu leer nga wax.
Rawatina ñu soxor
li nit ñi jaamu Yàlla ci ak jaamu Yàlla nga xam ne dañ leen a war a encourager, dañ leen a war a maanaam bégloo, gën leen a xemmeem loo jaamu Yàlla gi, dana leen mujj dawlu.
Lu leer nga wax. Wóor na Yàlla.
Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nag mooy sëriñ, mooy sëriñ ñëpp, te moo dàqale ñëpp, te ñëpp ci moom la ñuy delluwaat.
Waaw, mbon collectif bi nag. Mbon collectif bi nag.
Sëñ Tuubaa ci ñëm boppam daa wax ne sama lépp maa ngi ko delluwaat ci yonent sallallahu, te yonent sallallahu mooy jàngal ci diine ne bu leen di jafeel mbir yi, bu leen di jafeel mbir yi,
Na yomb.
Jërëjëf.
dee leen bégal doomu aadama, bu leen leen fañloo diine. Waaye bari na fi tey ñoo xam ne tey jii boo defoon benn jumte sax, tey jii dama ko wax, am na barki dem dégg naa ko, barki dem dégg naa ko ku mel ne Birima,
Yàlla lakk la Yàlla lakk la Yàlla rey.
Safara safara rek.
xoola barki dem dégg naa ko mel ne Birima wax ko ci seen émission boobu, mu ne ñoom day jum, doomu aadama day jum, waaye pourquoi nit bu juumee benn ustaas jug rek mel na ko yaru yatam?
Jàkkaarloo. Ñu yàq sëriñ daara yëpp.
Waaw, de mel na ko yaru yatam, xoola mel na ko yaru yatam, kii daa war a génn ci diine, kii dañ ko war a rey, kii dañ ko war a duma.
Génne na diineem. Waaw, wax nañ ko fi.
Même Firawna mi gënoon a yées, nga xam moo gënoon a yées, bokkoon ak jamono ki gën ci jamono boobu mu yonte Yàlla Muusa, ba ko Yàlla yónnee di ko wax ne ko demal wax ak Firawna, dana ko fa xuulaa lahu qawlan layyinan, waxal leen moom wax ju nooy, la'allahu yatadakkaru aw yaxsha.
Moussa alayhi salaam. Waaw.
Mais yow doo prophète, doo yonente, kenn yónniwu la, maanaam dëgg la, sëriñ nga, nan nga mën a bëgg doomu aadama bu ñu juumee nga bëgg a yor saw yat ne faw ma duma leen,
Dëgg la.
Génne leen ci diine bi.
faw ngeen def nangam? Déedéet, nit ñi bu waaraate dama waroon ne ñiy waaraate sax dañuy waroon a former, jàngal leen ñi ñuy waaraate.
Looloo gën a garaaw.
Des fois dañuy tiital nit ñi de.
Billaay wallaay.
Pédagogie.
Non non,
Gis nga man ki ma jàngal ba ma dem def ay gëstu di wër ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ibra Fall.
waaw waaw
Te waxu Sëñ Tuubaa lañ tàmbalee. Ba mu wàccee ba mu tax ba mu intéressé ma dem. Lu mu ko awalee daf maa neex ba dama bëggoon découvrir balaa may dem tëdd ci journée bi.
waaw, waaw, dëgg la,
Mais tey jii da ngay déglu nit mu wax la safara da lay lakk, da lay lakk, da yaakaar
non dëgg la,
Waaw, loolu mooy
ci sa dibiteri la
non
non, c'est-à-dire
yor.
non, wax
Ay lakk.
on parle de pédagogie. Loolu mooy il faut da
wax dañ ko war a gis nga wax, gis nga wax kii
Amuñu ko.
nga war a am pédagogie.
waaraate moo war a gën a nooyal ay waxam. Sëñ Tuubaa daa kañ yoon sama ba ne kalaaman la yu lay yinu, neen yoon sens waxam da ko daan nooyal. Mais nan nga yow en tant que yow waaraatekat nga rek wala yow imam nga rek, faw da nga war a yor aw yat di dóor doomu aadama yi?
Nga ne incha
Déedéet, nit ñi da ngay wax ñu wax ju dal, wax ju nooy, mën nga leen yedd, mën nga leen a waar, mën ngeen def lépp li ngeen def te dana ko déglu, te duñ fa jóge ne imaam daa tàngoor, daa def nangam.
Dëgg la.
Ndax nit ñi bu ñu xasee ah sa waay di wax daa tàng, daa def nangam, xamal diglootuñ la. Nit ki da nga koy ñimeloo, da nga koy tarxiib, da nga koy xemmeem loo
Ah vraiment.
Dëgg la.
lu baax, da nga koy xemmeem loo mbir, même bu juumee boo ko di jubbanti, même bu juumee boo ko di jubbanti, da nga ko war a jubbanti ci dal.
Leen.
Incha allah merci.
Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laa daw jeex. Ñu xam ne màggal Tuubaa gi alhamdulillahi rabbil alamin, lépp a jaar yoon, lépp a mat sëkk, macha allah tabarakallah.
Sant Yàlla.
Dëgg la nag ña fa ñëw nga xam dañ faa ñëw nga xam ne ay benn benn lañ def na ko su noonu, ñooñu kenn wër leen jël laf leen ci biir mbooloo mépp ne ñëpp nii lañ mel.
Sànni leen.
Loolu yeesu bi du atte mbaan.
Merci beaucoup.
Kon Yàlla.
Merci beaucoup.